Xam-xam lañu dalal tey. Sëñ bi, bu ñu jógee ci wàllum rajo yi, ñëw ci li nga xam mooy ku bëgg jëkk, ndax gis nañ Sénégalais ñu ci bëri ñu ngi fi toog, ñu naan dañoo lamb, dañoo yàgg.
Ñu bëri nag dañoo nangul sëy nag seen genre yéen ñi nga xam ne nangu leen sëy.
Dañoo nangul sëy.
Waaw, nangu leen, il faut ngeen muñal.
Ndeysaan.
Il faut ngeen muñal góor ñi. Waaw, sëy neexut.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, il faut ngeen di muñal góor ñi. Loolu tamit am na buñ ñëwee rek, incha Allah ñu dimbali. Am na xam fuddal lañ koy booleel.
Fuddal, d'accord.
Boo ko fuddee na, incha Allah, ci kattan Yàlla ak mbaaxam. Wala yëf yi di kii, incha Allah Yàlla dina may borom kër bu baax, incha Allah.
Ay ci am na solo, macha Allah. Tey nee naa la borom xam-xam lañ dalal tey. Sëñ bi, bu ñu jógee ci ku bëgg jëkk, dañuy ñëw ci li nga xam mooy wàllum bayre place bi.
Waaw, bayre place am na, yooyu yëpp am na. Man daal, pour ñu gàttal.
Ok.
Parce que ñi amuñ temps pour déglu yu guddi yi.
Dëgg la.
Pour ñu gàttal, lépp looy may nit jàmm. Lépp luy may nit jàmm. Ci wér gu yaramam. Ci am-amam. Ci kaaraangeem. Ci ubbeekom. Ci kurab jàpp.
D'accord.
Ku bugg am kayit.